Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Nuyoo beeg siyaare bi it ñoo ngi koy defee fii ci Thiès, quartier Kër Massamba Gueye. Yàlla dogal barab bi nga xam ne fii lañ taxaw di addu, barab la boo xam ne noo ngi nisar mu doon institut islamique Iqra bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a délocaliser ci région yi, ndax yéene bu rëy rëy la, yéene bu màgg a màgg la. Yàlla dogal ñu jëmbat ko fële ca Ndakaaru ci 2019. Boobaak léegi ñu ànd ceeg ay mbokk yoo xam ne ñi ngi séq ak ñun liggéey bi, muy gën di tawféexe, di gën di yaatu, ba école tàbbi ci biir, ba liggéey bi agsi fii, ba fii mooy barab bi nga xam ne balaa yàgg ci mois de novembre bii ñu jëm ci lañ koy ubbi, incha Allah, mu nekk institut islamique Iqra Thiès, niñ ko bindee ci panneau bi nga xam ne moo nekk ci kaw nii. Su ko defee nag, ñoo ngi ñaan suñ borom gunge ñu, ñoo ngi ñaan suñ borom jàppale ñu, ñoo ngi ñaan suñ borom dimbali ñu ba képp koo xam ne wóolu na daara ji, wóolu ñiñ seqal liggéey bi ci ay jàngalekati alquran, ci ay jàngalekat yoo xam ne ay instituteur lañ di jàngale wàllum français, ay surveillant yoo xam ne ñoo ñuy jàppale ci saytu xale yi, xool xale yi, yar xale yi. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiix. Novembre bii di ñëw lay ubbi, incha Allah, à partir du 1er jàpp le 2. Ñu fas yéene nañ ko jëmbatee fële ca Ndakaaru, wëyal liggéey bi fii ci Thiès kaay. Am yéene jël ñu góor, jël itam ñu jigéen à partir de 6 ans. École bi it, incha Allah, mi ngi tàmbalee ci CI ak CP. Su ko defee nag, ku am sa doom yéene ci moom mu jàng alquran, ñu yar la ko yaru diine, wëlbatiku bu fekkee bëgg nga mu jàng français itam, ñu boole waale ko ci muy cycle élémentaire, tàmbalee CI ak CP. Barab baa ngi nii fii ci Thiès. Kon ñoo ngi tàllal suñuy loxo mbooleem mbokk jullit boo xam ne mi ngi ci biir réew mi wala mu nekk ci bitim réew, am yéene doomam ñu yar ko yarub lislaam, ndax noonu lañ ko waxee, institut islamique Iqra, daara ngir yar yarub lislaam, jàng alquran ak xam-xam. Lii kese mooy yéene bi. Ñaan Yàlla xale yi nekkee fi ci condition yoo xam ne yu mucc ayib la, wëlbati ko jàng fi jàng goo xam ne itam bu mucc ayib la. Te buñ nee jàng bu mucc ayib, mooy mokkal goo xam ne mën naa mel ni mu war a mel. Xale bi buy jàng du yàq, du gàkk. Wëlbati ko règle tajwid yi itam ñu njàmbaas ko ci, ba saabu xale bi jàngi alquran sa xol sedd guy, bu dellusee ci say loxo yi ci kër gi nga gis ci moom yar, gis ci moom teggin, te lépp dëppoog diine lislaam. Loolu àq la boo xam ne waajur wu ne da koo yoreel doomam. Su ko defee nag, ñu fas yéene ubbi barab bii nga xam ne mbokku jullit di mbokku daara, wax dëgg Yàlla, moo ko liggéey ba mel nii mu war a mel. Mu ne daara ji kaay ñëw liggéeyal suñ borom, kaay ñëw liggéeyal alquraanu karim. Ñu koy ñaanal suñ borom dolli ko kàttan, dolli ko man-man, yokk ay xéewalam saayir ak baatin, mook soxnaam ak njabootam. Yàlla mën na ko, dara tawu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu lañ ne woon nañ leen ko aajar rek. Jombul am na yenn ci xale yuñ àndal yoo xam ne dinañ barkeelu ci alquraanul karim, ñu gungee ko image yi, gungee ko vidéo yi ci darajay alquranul karim, darajay laa ilaha illallah, barke Cheikh Moussa, barke Sëñ Tuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تؤسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. صدق الله العظيم.